Mbokk site internet Aduna Buzz TV, wàllum diffamation, maanaam sosalaate, daal di wéy di law ci Sénégal wërngal këpp. Ex capitaine Touré moom nag bind na ab bataaxal, ab citation jëmale ko ci ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Yérim Seck. Ñu fàttali leen kii di ex capitaine gendarmerie Seydina Omar Touré moom nag dafa daal di rek bind ci ab page Facebook am ngir fësal li nga xamante ne moom mooy ab menace, ginnaaw bi mu envoyé kii di Cheikh Yérim Seck, kii di journaliste bii di Cheikh Yérim Seck, ab citation, ndax dafa gis ne rek am na ab sosalaate boo xamante ne def na ko ci page livre am bi, comme ni mu ko annoncé. Ñu fàttali leen kii di Cheikh Yérim Seck nag moom moo nekk auteur bi di intitulé Macky Sall face à l'histoire. Moom nag ci mbir moomu nag dafa daal di rek wax wax yoo xamante ne daal xel mënu ko nangu. Ci loolu nag ci la ex capitaine Touré bi daal di sàkku rek ngir mu indi ci ay leeral. Ñu fàttali leen boobule audience nag daañu ko amal ca tribunal grande instance bu Dakar bu 14 jotee ci weeru juin 2023, bu 8 waxtu jotee ba tegal 30 minute. Loolu daal la ñu daal di xamle.